Waaw, am benn problème, am benn problème, ok. Non, après dinaa la transfert, dinaa la defar dépôt. Non, loolu duñu boole. Mais bref, baal ma tuuti quoi, dama dugg fii si benn boutique quoi, daa am lu may lijjanti. Ok, après dinaa la rappeler. Ok, amal jàmm yow. Eh bro.
Ouais, ça va?
Ça va bien.
Si loo ne?
Yaa ngi si jàmm?
Yaa am jàmm.
Quoi neuf?
Ah, ça va nii rek, alhamdulilah.
Bah, en fait, votre boutique est hyper, hyper, hyper jolie, hein.
Merci, lii pour yéen la.
Bon, il y a des jolis vêtements ici quand même.
Ah, merci beaucoup, merci.
Mais à part ça nag, j'espère que c'est pas coûteux là. Affaire bi xam naa ne seerul ah.
Non, affaire yi seerul kay moom. Ça dépend de toi rek. Fii kay moom.
Xool ko.
Qualité yu bees yi la kay.
Ok. Ok, bi ñaata lay jar?
Ah, en fait bi 14 000 lay jar quoi, 14 000.
14 000?
Waaw.
Grand, loolu cher na. Bii boo demee Colobane ay 4000 nga koy jëndee wala 3000 francs.
C'est frère, mais boo naree yóbbu affaire bi côté boobu day metti tuuti quoi. Xamal ne fii Jawbe lañ nekk, fii seen pas Colobane.
Waaw, transport bi tamit, waaw, wax na dëgg quoi.
Voilà.
Léegi amul benn problème, bàyyi ko 12 000 francs ma son.
Met nag lii jarul 12 000 de, frère.
Waaw, bàyyi ko foofu rek, grand.
Non, dernier prix kay moom boo defee 13 500 mun naa la ko jaay ah.
13 500 ah.
Waaw.
Ok, bàyyi ko 12 000 rek, amul problème.
Frère.
Ok, 13 000 léegi, fay naa 13 000.
Waaw, ok, indi xaalis.
Non, en fait man du ma génne xaalis de, man moom kees moom du ma ko génne quoi.
Waaw, yow da ngay dugg place jàmbur nga ne doo génn xaalis wala xam nga yéen nag da ngeen tàmm li dugg place jàmbur di ne dama bëgg bagage fekk yoroo xaalis, mais boo yoroo xaalis frère bu fi dugg di ma perturber gaay.
Grand, en fait yaa ngi coow.
Non, foog ma coow.
Waxuma la aw ma xaalis, maa ngi ak xaalis, mais man suma xaalis par dépôt laa koy defee, transfert rek.
Par?
Transfert, transfert.
Frère.
En fait yow ban compte nga?
Non, dégg Non, déggulu ma rek.
wuyu ma.
Yow par dépôt ngay amee sa xaalis. Man wala man bu ma demee fee jënd damay génnee sama poche nii ma fay. Fii boo mënul fay aw ma dépôt de dépôt.
Ok, yow yan compte nga utiliser sax par hasard? Xaw ma Orange Money, xaw ma Tigo.
Non, yor naa Orange, waaw, Yor naa Orange Money.
Expresso Money. Bah, en fait Orange Money ça nous pas grand. Loolu dafa seer. Orange Money benn 5000, 3000, xaw ma 350.
En tout cas de man loolu laa yor, Orange Money laa yor.
En fait, est-ce que xam nga mbiru Wave?
Woo?
Wave, je dis Wave.
Wave?
Oui.
Non, man loolu xaw ma ko.
C'est grand, kon yow sonn nga.
Mais bàyyi ma bàyyi.
Wave 5000 francs, 50 francs ngay fay.
Ñaata?
5000 francs, 50 francs kese ngay fay.
5000 francs, 50 francs ngay fay.
Waaw.
Loolu tamit ban genre société la?
Bah, en fait voilà leur logo, seen logo bi mooy nii quoi. Wala ko ma présenté la foo mënta dem ci àdduna ah, boo gisee affaire bii nii.
Mooy bébé di bi.
Waaw, boo gisee Mickey bii nii.
Waaw.
Nga xam ne lii mooy Wave. Je viens du Wave.
Mais yow ma laaj la leen. Yow dangaa ñëw fii pour nga jàngal ma wala nu mu demee nii?
Non, du loolu, ñëw ma fii pour jàngal la, c'est juste pour xamal lan moo xew ci dëkk bi.
Léegi xam nga lan la, xam nga lan laa bëgg, wax ma sa soxla, man ma xam lan moo la indi fii quoi.
Man bii laa soxla en fait.
Bii nga soxla. Mais may yow sa woofu boobu noonu man xaw ma luy loolu.
Grand, xoolal bi sa xaalis yaay borom.
May borom kay, sama xaalis muy sama poos, may borom.
Léegi nag xam nga lan moo tax Wave wax loolu? Loo mënta denc ci ñoom c'est gratuit.
Xaw ma de.
Retrait c'est gratuit. Paiement facture, facture courant yi ngay pay, xaw ma facture ndox, xaw ma nu mënta nekk facture, c'est gratuit. Transfert rek lañ lay jël foofu 1%. En fait man boo ma woolul, bref, je peux te donner leur numéro. Numéro Wave bi c'est 2 00 nga def 6 00. Boo wootee numéro boobu dañ lay expliquer.
Waa, dégg naa la, mais xam nga lan laa bëgg. Kon que yow dañ laa jox société bii nii pour nga ñëw expliquer ma ko ban nii man.
Non.
Non, écoute rek, écoute.
Non,
Non, bàyyil lii am na piis.
Non, en fait pour l'instant moom li amul piis quoi, mais xëy na ci jamono mu am piis.
Pour l'instant amul piis.
Waaw.
Yow nga bëgg ma jël sama xaalis bi dugal fu amul piis.
Ok, xaaral ma woo la. Gis nga sama téléphone muy nii. Gis nga wuyu ma.
Léegi Xanaa sa marque téléphone bi nga may wax.
Non, dama lay wax, gis nga Mickey bi, xoolal Mickey bi.
Gis naa ko.
Gisoo ko fi? Yaa ngi gis Mickey bi, non?
Maa ngi koy gis.
Bosal, boo bosee.
Ma bos wala nga bos?
Kon xaaral ma bos. Boo bosee, sama code secret man maa ko xam.
Yaa ko xam kay.
Xoolal ñaata moo fi nekk.
200 000.
200 000.
Waaw.
Kon alors mais lan moo gën a wóolu li?
C'est hyper sécurisé.
Mais léegi yow dégg naa li nga wax, mais.
Man fii exemple, boo amoon compte Wave, gis nga fii lay dugg transfert, ma dugg ci transfert bi, ma def montant argent bi, sa contact bi ma def ko fii, ma yónnee la xaalis bi sa compte. Boo demee ci agent Wave ngay da ngay retirer. Am ñoon amuñu problème réseau. Tey daa am problème réseau, mënoo jot sa xaalis, loolu amul Wave. Est-ce que dégg nga ma?
Waa, dégg naa la, mais maa ngi jégalu nag quoi.
Am problème.
Mais man nu may fee ba ma am piis bi?
Sa ñàkk xam bi rek moo tax quoi. Mais juste loolu moo tax ma bëgg laa xamal lan moo xew ci jamono.
Mais bul ma nee ñàkk xam.
Non, let me tell you one thing. Wave, it's not expensive. Ça veut dire Wave lépp a yomb. Ça coûte pas cher.
Pare nga?
Ok, bon, ok.
Jàppale ma man ma am piis bi, fan lañ koy jaay?
Non, en fait Wave pour l'instant amuñu piis.
Ah, Wave amul piis.
Amul piis. Léegi boo bëggee am compte Wave, fii jawbe fii benn agent laa fi gis daal. Mooy boo ñëwee boo côté pharmacie bi noonu. Da ngay gis fu ñu affiché plateau bi, picc bi noonu. Boo fa duggee rek, nga ne leen compte Wave laa soxla. Dañ lay jox compte Wave et puis ñu créer la benn visa bu mel ni comme genre carte d'identité. Foo mënta dem ci àdduna bi.
Visa.
Visa comme visa lay doon quoi. Foo mënta dem ci àdduna bi.
Mais ku amul passeport dina am visa?
So grand, fii côté xaalis la, ci côté banque laa la nekk di expliquer.
Mais man sama xaalis bi mënul voyager mu am visa te man aw ma visa. Loolu nu muy demee? Expliquer ma. Man comprendre ma ci dara.
Ok, c'est juste, je veux te dire que en fait, boo, je sais pas comment te le dire quoi. Boo demee foofu, xam nga banque yi dañ lay jox ay carte yi nga ay carte.
Waaw, loolu yor naa.
Xam nga chaque banque day am ay carte daal. Comme maanaam carte yi foo mënta dem rek, yow boo demee da ngay dugal carte nga retirer sa xaalis. Non, Wave tamit noonu la mel. Wave boo amee carte bi foo mënta dem, Wave amul problème réseau. À chaque jour Wave est dispo pour nous. Wave est là pour nous.
Dañuy liggéey dimanche.
Même dimanche boo demee da ngay retirer sa xaalis.
Waaw, léegi amul problème, léegi dinaa fee ma am compte bi. Waaw, léegi nag mbubu bi loo ci wax?
Ah, mbubb bi bëggoon naa ko jënd, mais comme que amoo compte Wave moom, grand boy, fii moom mun ma ci dara.
Waa garaaw, suba mun nga jaaraat.
Suba?
Waaw.
Waaw, mun naa jaaraat.
Waaw, léegi suba da ngay ñëw fekkee ubbi naa compte bi.
Ok.
Léegi.
Am affiche bi, may naa la ko. Boo amee ay clients yi fi ñëw rek nga présenté leen affiche bi quoi.
Waaw.
Nga wax leen mbir, gis nga sa xaalis, yow yaay borom.
Ah, may borom sama xaalis. Eh frère, kontaan naa.
Amal jàmm yow.
Non, man bëgg naa sa zaar yi quoi.
Ok, amal jàmm.
Mais nga jégalu nag.
Ok,
ñun gemme bi dafa saf quoi. Mais seet gaan bi ni lu mu wax dëgg la de. Franc 50. Waaye man sama compte Orange Money bi fee laa koy sànni, sonn naa ay 350 300. Baa ma dem régler compte yooyu noonu.